Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine. Dellu si wax naan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa Touba ñi nga xam dañ fi doon politigal Macky Sall. Te loolu jàpp naa ne wax naa ko fi, waxati ko ne ko yaakaaruma ñu gañeel la fi, te buñ ma fi gañeelee mbett lay doon. Te loolu wax naa ko, ñiy seet taxaw seetlu yi gis nañ ko. Nee naa ko ñii fi nekk mënul laa gañeel. Loolu moom wax naa ko lu bari. Benn bi ci des, numéro bi ñu bari dañ ma koy bind di ko laaj. Maa ngi leen di nuyu baax, di nuyu Serigne Khadim Niang, sama doomu baay moom it. Numéro bi mooy 77 145 40 40, 77 145 40 40. Xam naa sama technicien bi Seydina dafa ayagut lool ba mën a bind ci écran bi numéro bi noonu, waaye ñu ngi ci, incha Allah dina leen ko ci affiché. Beneen bi ci desit, dafa am ñu may wax ne ma duñu gis say image yoo xamante ni wala lu xew ci dëkk bi wala dara. Ñu bari ne ma élection yi doon nañ la xool pour nan ngay génnee yi fi xew, waaye Yàlla dogal na loolu. Li ko waral mooy ñàkk matériel. Matériel bi amagul, amagun ay caméra, amagun dara. Xam yi ngeen fi gisakus néew ci vidéo, yenn saa yi sax dañuy àbb caméra, te loolu xam nga neexul di àbbu ay nit. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla mu jàppandi nu lépp, di ñaan it ngeen ñaanal nu Yàlla defal nu ñu jàppandi ba liñ ko bëggee, lépp lu ñuy def du leen ump. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi wàkkirlu ci Yàlla te ak rafet njort ne xañ na lépp bu nu nekk ci yoon Yàlla dana nu ko jàppandilal. Li njëkk ci taxaw seetlu bi jëm ci ñi fi nekkal Macky Sall, gañe gi ñu leen gañe, te ma waxoon ko ne ko ñi mënuñu laa gañeel. Loola li ma ciy dellu si mooy ñoom ñàkk a juboo gi ñàkk a juboo. Ñàkk a juboo googu nag dafa doon loo xamante ni doonul lu làqu sa, waaye dafa fés. Li ko fésal nag delluwut fenn lu dul biñ fi yebalee Matar Diop indi ko fii ngir mu jiite, dañ koo sanctionné, lànk bañ koo woteel, sanctionné ko ñoom ñëpp, ndax bañ ne Matar du leen jiite. La leen daloon ci Matar it moo leen di dalaat Sëñ Galas Kaltoom. Bi Sëñ Galas ñëwee ñu def ko tête de liste, yéene wun Sëñ Galas mu jiite, ndax ëllëg si biir li tax mooy Sëñ Galas, Macky Sall ku ne xam na ne bëgg naa gañe Touba, te bu ko fi Sëñ Galas gañelee, lan fi amoon ci responsabilité, amoon ko ci jokkoo Macky Sall ak amoon ko ci relation ak état bi, loolu lu ci bari dañ koy teg ci loxol Sëñ Galas. Loolu nag yéene wuñ ko ko, moo tax gañe boobu ñu gañe ko fi. Benn la. Beneen bi ci desaat mooy Touba dafa doon dëkk boo xam ne spécial la, boo xam ne ku fi politique wala ngaa xam réalité yi wala dara. Te politique gu ren bi, kilifa yi ci bari yëkkat nañ seen kàddu, mer ci, wane ne nin ko fiy defee jaaduwul. Dañuy romb jumaa ji, romb fii di tëgg di kii, ba ci sëñ Sidim, sëñ Abdou Xaadir def na ci déclaration bu yaatu boo xam ne loolu mer na. Beneen bi ci desaat, kër sëñ Touba gee di Daaru Marnaan, dañu faa defoon loo xamante ni ñu bari dañ ne mitin la. Ñoom ña ko fa organisé woon sax nee nañ du mitin. Man ci ak maando ak jox leen seen àq ak wekk gu ma leen wekk, du ma leen weddil ne leen mitin la. Loola la. Waaye luñ fa mën a defit, def nañ fa loo xam ne bokku ca, mooy tàcc yan fa doon tàccu. Tàcc yooyu dafa yellut ci genn kër sëñ Touba. Yaakaar naa ne du ngeen fàtte ci ginnaaw sëñ Maam Moram, sëñ Mourtala, ba muy wax kër sëñ Touba gu nu amoon ca bitim réew, nga xam ne dañ fa doon tàccoo fecc, dafa wax ne kër gi sëñ Touba jëlatu ko, bëggatu ko, ndax kër sëñ Touba yellut loolu, te kër sëñ Touba mooy li la yàlla foofu segam fu ñuy askanale sëñ Touba ci bitim réew la loola la ñuy bañ loola. Est-ce que maa foo xam ne ci pàkkub sëñ Touba boo xamante ni moo fa rëddal boppam, dëkkoon fa, nekk fa, kon loola yellu fa. Lu fa mën a am rek mooy tàccu moom yellut foofu, moom yellu fa. Te murit yi mer nañ ci, mer nañ ci. Moo tax sama kii ba ma defoon moo wax ne mu la woykat ba waxoon, ñu bari wax ma ne ma wax ci, wax ci. Moo tax ma ne leen yéen de wax jooju day mel ne xanaa la nu waxoon woykat bu siiw boobu, Sëñ Musaa Ka, ne ko murit yi ñoo ma woo ne ma tawatal te bul nu woo saw làmmañ yi waa xarnu bi.
Man nag àgguma ci dara ji jooju, waaye la ma man it def naa ko. Wax na naa ne président Macky Sall li naqari na murid yëpp ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp ak seex ya nga xam ne ma ne ñoom bu fekkee ne ñoom lan doon def seetuñu ci kenn seen àq la wala seen dëkk la, ñu seet seexi Sëñ Tuubaa ya nga xam ne ñoo fa doon liggéey te seenu ñaq ak seen lépp lan fa def, te ban ko fay def dañ leen a wan ne leen lii ngeen di def lu nu fiy taxawal diine la, luy suq lu nu fiy def ngir jëmmi kii bi la. Loola bokk na ci li tax ñu gañe leen, du nu fa taxaw. Beneen bi ci desaat bokk na ci fii ci Touba dafa yaatu. Wax naa ba tey ne fii sama kër gi nekk di 15 kilomètres ak jumaa ja, li desaat sama digganteeg jëm ci saw bi ëppaat na 15 kilomètres. Te man fii ma dëkk rek daanaka kenn kenn xawu fee dikk, daanaka ñi fi dikk ñu ndaw la ñoo xamante ni bariwul, te ci fee bi sax nga fi gis ay nit ñoo xamante ni ñoo fi dikk. Te romb nañu fii jëm, te élection bu daan am da nga daan gis ñuy romb di dem, ngay gis ñëpp, mooy gisoo fi kenn. Ku fi jaaroon ñu yëg la, ndax ñu ngi nii fi ñu dëkk ak foofu. Fii président Macky Sall ñëw na fi ba tàyyi, muy kër sëñ Sidi Mokhtar gii ci biir. Kooku ñëw na fi yaakaar naa ñaari yoon, kon xam na fi moom, xam na foofu fi mu nekk. Beneen bi ci des mooy ñoom motaluñ dëkk bi, waruñu dëkk bi. Xaalis bi mu fi dugalit ñëpp a waxandoo ne dafa bari, ñi ko dégg ne bari na. Xaalis boobu xaajuta àgg ci askan wi, xaaj xaajaat àgg ci askan wi. Waaw, loxo yi mu duggoon daal gëw ma ne génn na ko, wala bu ko génnee soriwul. Loxo yi xaalis bi Macky Sall joxe woon ak ku ne wax Antoine Diome ak Samuel Sarr ak Mor Ngom ak ñooñu ñëpp, gëw ma ne seen xaalis bi man nag dégg naa ko lu bari nag. Benn bi ci desaat mooy ñoom ñi ñu jàkkaarloo noonu doon politique ak ñoom dafa am élégance bu ñu jëloon, danoo gàddu woon waxi sëñ bi ba noppi ñoom mel ni lu leen xawuta jox seen àq nawloo. Même ñoom bu fekkoon ne waxuma la nawloo gi rek ñi ci mbokk gi ñu bokk, waaye nawloo ñoo bokk li ñuy wut, ñoom ñëpp ay politiciens lañ, te ku ci nekk dëkk bi ku ci nekk ñu jox la sa warma ak sa àq. Mais ñii dañ doon joxe warma, ñii duñ leen ko jox, di leen xoole bët yoo xamante ni bët yu xaw a tuuti la, di wax ñi ngeen di yóbbu ensemble seet leen ko, kuy saaga ñi nga xam ne duñ def dara, xamuñu dara, buñ demee dañuy rusloo waa Touba. Loolu lépp di ci doye di wala di ci wàcce Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, di wane ne ay saaga wala lam wax président ak yooyu yëpp nga xam ne daanaka benn jox ba noppi bu nu wanee di li présenté seen bopp, gis ngeen ñii, kii sëtu sëñ Touba la, kii sët, te far Yàlla da caa def tawfeex, ñoom ñooñu ñëpp doon sëccoo, ñi ci ëpp ñëpp sëti sëñ Touba la. Ndax bu dee ci Yewwi Askan Wi, Abdou Mbacke Ndaw moo fa nekk, sët sëñ Touba la, soxna May waajuram la, waajuru soxna May doomi sëñ Abdoulaye la, soxna Assu Mbacke ma nekk ca liste ba doomi sëñ Abdoulaye la, xanaa ko sët sëñ Touba la. Cheikh Bara Dolly sëtu sëñ Touba la, ko xam soxna Fat Ja mooy maamam, kooku sëtu Cheikh Thioro Mbacke sëtu sëñ Touba la, waajuram ak waajuru ñi fi mu bokk ak Maam Mor Anta Sali ak sëñ Touba ñoo bokk, kon sëtu sëñ Touba la ñoom ñëpp. Waaye bu ñu bëggee wax ne ñii sëti sëñ Touba leen, waaye ñii ñoom nangam di leen xoole, loola bokk na ci li leen loolu. Askan wi dafa danoo bañ kuy néewal nit doole. Mën nga ëpp doole nit ci campagne, ëpp ko moyen, wan ko ko ci biir, mais bu ko won ci wane ne nangam, te loolu ko xool réseaux sociaux yi jeexital na ci bu bari. Benn bi ci des, bi nu demee ba ñoom li lay won na le rek joxuñu leen benn àq, mooy biñ leen gañee nii waroon nañ leen a woo félicité leen, ay mbokk lan, te ñoom ñëpp dëkk bi lan doon xeexal, ay mbokk lan. Mënoon nañu yëkkati seen téléphone woo leen, woo Abdou Mbacke Ndaw, woo Cheikh Bara Dolly, woo sëñ Siki, woo ne leen félicitation, gañe ngeen nu, ñu ngi leen di ndokkale. Jaañ Fada daf koo def fii Daaru Muxti gi, mais ñoom ñëpp kenn defu ko ci. Galaba moom defu ko Abdou Mbacke Ndaw, te fan doon wootee sax far Mor Saw moo fa nekkoon, nga xam ne moo topp ci Abdou Mbacke Ndaw nekkoon kiyam, nga xam ne dañ koo tëjoon daanaka mi ngi nii soog a génn. Bi mu génnee moo Galo ñoo bokk fu nuy wootee, waaye fu mu doon wootee nam fa gàññee Galo Sodaab, ndax ga bureau 5 la, bureau 5 boobu Benno Bokk Yaakaar 109 la fa am, kii am fa nu mu tuddee 193. Xoolal lem ko fa dóor, nga xam ne daanaka 85 da kii rawe nag ko. Beneen bi ci des, bi ñuy jeexal nii, danoo tëj ñu bari ci ñoo xamante ni ci Benno Bokk Yaakaar lan bokk, muy Moustapha Cissé Lo Senior ak Moustapha Diouf ak Cheikh Seck. Yooyu ñu jàppoon ne mën naa jeexital ci ñoom, loolu dafa yokk. Gis nga dafa am loo xam ne bari dafa yokk. Am na ko ma doon waxtaanal di wax kii bi, ma ne ko gis nga te président waxoon na, nee naa ko lépp lu la dal ak.
Ak lu la bari gaañil meeting ba fële moom bokk na ci, te meeting ba maire ba ma nga fa woon, ministre beneen ba ma nga fa woon, ma nga fa yebaloon, xaw ma yaa fa yebal, xaw ma daa ñëwoon ci kii. Waaye loolu lépp ak ña fa ñëw. Lii daal bokk na ci li tax première partie bi ma jël ci taxaw seetlu bi ñu gañe fi président Macky Sall. Ndax xaalis, waxoon naa xaalis, gis nga xaalis boo koy jënd ay nit wala boo koy kii, xaalis boo ko doon maye ngir Yàlla sax, fi nga tàmbalee foofu fa nga yem fa la say noon tàmbalee. Ñi nga joxut rek faaw ñu noonu la, donte yow li nga doon def. Te surtout xaalis bi doon ñëw du xaalisu ngir Yàlla, xaalisu ngir bëgg président Macky Sall gagné assemblée la woon. Xaalis boobu nag ku mu àggut ci yow, yow ginnaaw amoo ci ñaar ngay def, mooy amoo ci xaalis bi, kon da ngay dem. Benn bi ci desaat bi may gën a wax Macky Sall, li may wax naa la xeex bi ak ñàkk jubóo gi, ñii nu leen gañee fii du caagee nag ñi contrôle ñi opposition bi ñi contre danoo woote ëpp leen, déedéet. Ñoom ci seen biir ñi bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar ñoo woote contre sanction, ñoo woote sanctionné. Mais du caagee nag ñii dañ leen a ëpp, déedéet. Ku nekk xam na ne seeni meeting bari woon na mbooloo. Mbooloo mooma nag moo am ñoo xam danoo raaxaloo nekk ci seen biir, ñoo contre sanctionné. Li ma la wax ne la ñàkk a jubóo gi dafa am nag koo xamante ni fii la dëkk ci dëkk bi, dafa wax baat bu am solo boo xamante ni boobu moom laay tëjee jataay bi. Mame Mbaye Niang, yaakaar naa ne ci bokk gis-gis la liggéeyal Sénégal, dëkk Kër Niang, moom lan defoon fii tête de liste bi ñuy wootee. Dama ko wax ne ko waaye yow yaa ngi nii ñi ci bari ànd ak ay sécurité ak nangam ak yooyu. Mu ne man sama sécurité mooy sama jikko, sama jikko mooy sama sécurité. Waaye baat boobu baat bu ko gën a doon kii kiimaan amul. Te ñi nekkoon fii ñépp ci kii Macky Sall ñëpp amoon nañ sécurité. Mu ne sama jikko mooy sama sécurité, rawatina jikko ju rafet. Jikko ju rafet dafa am na yaa soxna wax na ko ci ikma bi, nee na jikko ju rafet mooy parfum, parfum bu neex, parfum boo xamante ni buñ ko xasee tuuroo, boo ko xasoo tuuroo, xet gi du deñ mukk. Même buñ sommi woon bu mu fóot ko du tax xet gi deñ, même boo faatu woon xet gi du deñ. Mooy jikko ju rafet jooju moom la ñuy waxtaane. Waaye loolu nag ma ne ko loolu de doy na sécurité lool, doy na sécurité lool. Te yonante bi sallallahu alayhi wasallam dane li ñuy teg ci balance lépp ëllëg, li ñuy teg ci balance mu daanu, jikko ju rafet moo ci gën a kii. Jikko ju rafet, nit ki bu jikkoo rafet rek te nee na mooy sécurité am, wallahi loolu ku nekk war na koo def sa sécurité bopp. Jikko ju rafet ci la ragal Yàlla nekk, ci la ragal Yàlla nekk. Waaye nag bëgg a def sa bopp Mohammed, def ñi ci des Mamadou, loolu moom wax dëgg Yàlla nit ñi moom danoo bokk ci wala xadd karam naa ji. Képp ku tedd li sa bopp yaa ko tedd, waaye moom du ci askan sàngam la ñuy sa te tedd la ñuy gën a teddante, du ci sant sàngam la ñuy gën a teddante, du ci tar. Waaye li ñuy gën a teddante mooy ci li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko sunu borom wax: wa innaka la ala xuluqil asim. Loolu fa la tedd nga yi di rawante. Kon nag ñu ngi taxaw fii seetlu mu doon, mën naa ko tudde sax numéro 1 ci après élection. Dinaa ci ñëwaat bu baree baree bari, dinaa ci ñëwaat lu baree baree bari incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.